Fii di réewum Gambie nga xam ne ci jamono campagne la ñu daal di nekk, loolee waral askan wi di woote jàmm, waaye tamit ñu bëgg rek lépp ñu mën koo jaarale ci yar ak tey. Alioune Sall di jaaykatu dàll, ñu fekk ko ci buntu taabalam mu di ci àddu.
Ñaanal waa Gambie yëpp jàmm rek ak salaam. Ñaan Yàlla yeggale ko si jàmm, tàmbale ko si jàmm, yeggale ko si jàmm. Xam nga ku war a toog, Yàlla may ko ndam mu toog si, ànd ak nit ñi si jàmm, si barke Alxuraan noonu la.
Beneen jaaykat yi ngi nii di Mamadou Diallo, fekk ko ci biir butigam, mu ngi xamal yenn saay candidat yi seen waxin ak seen jëfin dafa daal di wute lool.
Seen jàmm génne seen jàmm rek, Yàlla wax mooy toog rek, incha Allah ñaanal ko mu toog te def lu wareel la. Waaw, nit ñi yaa gën a xam, ñëw leen balaa moo ñëw lu leen neex lañ day wax, waaye mais affaire bi nga xasee toog sa kaw banc bi rek, yaa ma gën a xam, seen xel mooy tee, mais ñu bàyyi seen xel bu baax a baax.
Mu sampoon fi ndëndëm ci tànneefu député yi fii ci réewum Gambie. Moom Tamsir Thiam mu ngi ñëwaat ci na mu gisee politique yu Gambie ci jamono yi ñu toll nii.
Politique ba Gambie, c'est normal, nit ñi ñu ngi koy góorgóorlu di ko jéem a jaarale ci yoon. Dëgg la nag, am parti yoo gis rek dina am yenn yoo xam ne dañuy indi ay jafe-jafe. Léegoo léeg nga dem ci benn parti boo xam ne neexu ba neexu, léegoo léeg ñu indi ay jafe-jafe. Waaye Yàlla dimbale nañu daal, bi nga xamee ne jóg nañ ba léegi daal, gisaguñ histoire bu am doole. Waaw, ñu ngi moytu bu baax a baax.
4 fan ci weeru décembre ci atum 2021 la askanu Gambie di tànn seeni njiitum réew ci juróom benn yi nga xamante ñoom la ñu daal di nangul seeni dossier, di Adama Barrow di njiital parti NPP, National People Party, Ousainou Darboe di Parti démocratique unifié, Mama Kandeh bu Congrès démocratique de la Gambie, Khalifa Sall di Organisation démocratique du peuple pour l'indépendance et le socialisme, ak parti yi nga xamante indépendant yi nga xamante dañoo daal di demal seeni bopp, Issa Mbaye Fall ak Abdoulaye Ibrahima Diamé. Ousseynou Ba fii ci Banjul ngir Africa.